Yàlla masa yónni daf lay jox kéemtaan goo xam ne dana dëppoog sa jamono. Ñépp ñu am xel danañ xam ne rek lii du jëfi mbindeef de. Su ko defee rek loola moo taxaw taxawaaya Yàlla, mu taxaw ne sama yonent bi wax na dëgg, lépp lu mu wax maa ko wax. Yonent Yàlla Muusa dafa dajewoon ak jamonoy njabar. Misra njabar rek lañ fonk. Moo tax Yàlla jox ko xeet woo xam ne su ko ngëbee muy xeet, su ko sànnee mu nekk jaani ñangoor, su ko jàppaatee mu dellu nekk xeet. Loolu moo gisaat la goo xam ne dafa xaw a xeetoog njabar la nga xam ne moo xewoon ci jamonoy Muusa de. Yonent Yàlla Isa ba ko Yàlla yónni, daf ko yónni ci jamono joo xam ne ay mbas dafa bari ak i feebar yoo xam ne kenn mësu koo gis ci àddina. Docteur rek lañ fonk ca jooju jamono. Yàlla daal di ko jox moom itam mu gisaat kéemtaan koo xam ne ku feebar su la raayee rek nga wét, ku silmaxa su la raayee say bët dellu mel na meloon, ku amee jàngoro ju réy ji su la raayee nga dellu mel na nga meloon, ku dee sax bu ko neexee mu dekkal la. Ñu xam ne lii du mbidam doomu aadama, mbidam Yàlla la de. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni ko ci yaaram. Yaaram ñoom fasaa ak balaaxa rek la ñuy tiitaroo, wax ju xéemu nga lakk ci arab lakk yoo xam ne ku ko dégg rek mu xéem la. Loolu mooy seen tiitar. Moom it Yàlla jox ko alquran mu lottal way jëkk ak way mujj. Kenn mës na gis ci àddina lu fasaaxaani alquran ak lu balaaxaani moom, ak nose bi nga xam ne tey moom la alquran lamboo de. Yàlla wax na ne qul in ijtamaati linsu wal jinnu ala an yaatu bi misli haadal qur'aani laa yaatuuna bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahiran. Bu nit ak jinne ñëpp daje woon bëgg a def lu mel ni kaamil bi, koy dinañ ca lott, duñ ko mën de. Ñu nangu loolu. Mu ne faatu bi hasri suwarin misli muftarayatin, indi leen 10 saar sax, waxawtuma kaamil bi, 10 saar yi ñu lott ca de. Mu ne faatu bi suratin mislihi, indi leen wenn saar rek, loolu yi lott nañ ca. Wenn saar wu day inaate naakal kawsara, nit ñi lott nañ ci def ko mu mel ne alquran de. Te inaate naakal kawsara yetti aaya la. Kon yetti aaya yu nekk ci alquran kéemtaan la ci kéemtaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te alquran mat na 6000 ak 70,001 ci aaya. Kon alquran lamboona lu ëpp 2000 ci mujisaat de. Ñetti aaya yu ne mujisaat la, te 6000 la ak lu topp. Bon mat na 2000 kéemtaan alquran rek. Li gën a xéemu ci alquran nag mooy wàcc gi mu wàcc ci yonent bi nga xam ne moom lu muyu la. Yonent mës da jàng, mën da bind. Turam Muhammad sax boo ko bindee jox ko mënu koo jàng, mënu koo bind itam. Ba noppi téere bi wàcc ci moom lottal way jëkk ak way mujj de. Nga xam ne ku fasaak ku lott ñoo xem fi ci wetu alquran de. Kenn mënu cee def lu mel ne alquran de. Ba nga xamee ne téere boobu wàcc na ci moom, loolu rek waroon naa doy pour ñu gëm ko de. Ni ko Yàlla bindee moom ci boppam, jikko yi nga xam ne moom la ko Yàlla jikkoole, loolu rek doyoon na waaw pour ñu gëm ko de. Ñoo ko tuddal seen bopp Lamin, ñoo waxal seen bopp ne mas da nar. Ba nga xamee ne yónni nañ ko sallallahu alayhi wa sallam te muy bind jëm ci buur yi, ba leetaram di dem ci Hiraq la, ki nga xam ne mooy Kaysar, fa la fekk mbooloo ci Quraysh, Abu Sufyaan nga ca. Ba leetaram yonent bi ñëwee ci Kaysar, mu ne xoo leen ma ci dëkk bi képp ku fi dëkk Makka. Ñu xoo waa Makka yépp ñu daje ci këru nguur ga. Mu ne leen ku ko ci gën a jege? Abi Sufyaan ne man. Fekk na booba ku bokk ci Bani Abdu Manaaf moom rek a fa teew de. Mu ne leen dama leen di laaj waa jile ne mbooloo mi déglu leen ko kat, moom laay laaj, moom mi ko gën a jege. Su waxee dëgg ne leen dëgg la, su fenee ne leen ko fen na. Yaaram nag ñu wax ko fenkat rek moom la gën a bañ ci àddina. Abu Sufyaan ne su taxutoon ak loolu danaa fen fen yu bari, waaye daal ragal naa ñu nettali ay fen jële ko ci man rek, moo tax ma muñ, ma takk sama dënn rek wax dëgg de. Mu ne ko dama lay laaj, Waa ji nga xam ne moo feeñ ci yéen di xoote ne ab yonent la, moom laa leen di bëgg a laaj ndax xam na askan wu mbokk ci yéen. Ah, mu ne waaw, moom kay borom askan la. Mu ne waaw, ndax ay maamam dañ doon buur? Mu ne mukk, mas daa am maam ju da buur. Mu ne ndax kenn mas naa wax loolu ci yéen? Mu ne kenn mësu koo wax ci ñun. Ndax daana fen? Ñu ne mës da fen, mësuñ koo xamal wet na fen de. Mu ne waaw, ndax ñun ñaa ngi koy topp? Mu ne waaw. Néew ji doole yee koy toppam am ñu rëy ñu rëy lu ñi? Mu ne néew di doole yi ñoo koy topp. Mu ne waaw, ndax da ngeen xareek moom? Ñu ne waaw. Na seen xare mel? Mu ne xay xay loola de, bu tayee ñu gañe ko, boo léegi mu gañe ñu, waaye kenn mën da am woon la gannaaw, kenn mën da damaraayam de. Mu ne waaw, ndax dana xuruj? Ah, mu ne mosuñoo xuruj ci la wéyoon de, waaye ci diggante bii nag ñi ngi waxante waxante boo xam ne xamuñ dana xuruj jëm déet. Mu ne foofu rek laa mën a borxole si mbaat su ma ko xam, su ma ko coppatee tuuti. Mu ne ah, ñi ngi toll ci hóolwante gu xees goo xam ne xamuñ nom cey def de. Mu ne waaw, lu muy wax, lu mu leen di digal? Daf ñoo digal ne nañ bàyyi suñ buñ jaamooti doj yiñ doon suñ bàyyi doon jaamu, nañ jaamu Yàlla rek, te nañuy wax dëgg, te nañu fegu bàyyi njaaloo, te nañuy matal wëllëre de, te nañuy jokk ak bokk. Mu ne waaw, ñi ko topp danañ ko topp ba mu yàgg ñu murtat ngir sikk dara ci diine je? Ñu ne ko musula am. Moom kay koo xas sopp kay bët bu set nga attan ko jote sa bopp ak sa ndey ak sa baay. Mu ne ko laaj naa la ndax waa ji borom askan la, nga ne waaw. Yàlla ku muy yónni fay fekk nga am askan. Laaj naa la ndax ay baayam ay buur daf ci ne woon, nga ne déedéet. Su fekkoon doomi buur la, doomi buur a gën a bëgg nguur, ma ne dafay wut ak pal rek. Nga ne doonut ak pal, ku doonut ak pal xelam du nekk ci pal. Laaj naa la ndax ñu doxa di ñee koy topp am ñu rëy ñi, nga ne ñu doxa di ñee koy topp. Loolooy xaada Yàlla yonentu bu fi Yàlla masa yónni, way doxa di nit ñi ñoo koy topp, way rëy ñi dañuy bañ de ba xalaku. Laaj naa la lu muy digle, nga ne topp Yàlla ak wax dëgg ak fegu. Laaj naa la ndax dana xuruj, nga ne du xuruj. Laaj naa la ndax ñi koy topp danañ murtat ngir sikk diine, nga ne déedéet. Su fekkee li nga may wax dëgg la, waxuma Makka ga ngeen di xëccoog moom de, waaye fii ma teg sama tànk yi dana ko moom de. Man day su ma xóoroon ne mën naa jot ci moom, maay raxas tànkam ya te maay fopp dàllam ya de. Xamoon naa nag ne ab yonent dina ñëw, waaye xamoon ne ci yéen lay bokk. Mu ne foofa coow jib ci néeg ba génne ñu ci doxandeem yi ñoom mu leen ba des fa de. Bañ génnee Abi Sufyaan ne bismillah Ibnu Abi Kabsata mile ñuy weranteeg moom ca Makka, buuru Room di ko ragal fii ci Room. Ah, man kii jaaxal na ma nag. Ne foofa la sama bakkan tàmbalee di mokk benn ma Yàlla jubal ma ma dugg ci diine lislaam de.